Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Poutine male dafa wax wax ju am solo, maa ngi ko publier sama WhatsApp. Poutine dafa wax wax ju am solo, daan naa leen wax ay waxam daaw, mu ne Afrique bëgguñ seen bopp, bëgguñ leen te bëgguñ seen bopp. Te loolu yëpp li koy firndeel waxaat na ko tey. Mu ne Afrique ay bàmmeel rek la, te bàmmeel mënut a am développement, mënut a développé. Yéen armeel Pikine boobu ba léegi nu mel, dem leen armeel Caaro yi, moo gën dawati yaram. Waaw, dem leen armeel Belleer, ñoom ñoo dem ci air wa gën a baax tëdd fa moom, dégg nga. Waaw, dem leen armeel Yoof, dégg nga, développement amu fa. Jamono bu jot na nga ko fekk rek la mel. Léegi xoolal Poutine jël adduna bi yëpp mu ne Afrique armel la. Benn waay laaj ko ne ko waaw Poutine, yow fan nga teg ne Afrique armel la? Mu ne Afrique dañoo am ay kilifa tuddee leen président, am ay kilifa tuddee leen ay général, am ay kilifa tuddee leen ay homme politique wala ay leader, wala tuddee leen ay kilifa yu mag. Mu ne ñoom ñëpp li ñu doon ak li ñu am Afrique lañ ko amee, dañuy sàcc alal ji yëpp yóbbu ko Suisse denc ko. Mu ne li muy wax laay liir nii de. Mu ne suñu paree bu ñu jëlee alal yëpp yóbbu ko faju, dañuy dem Suisse ak Amérique dem faju ci. Mu ne kilifa yooyu tey suñu bëggee ut fa lañ koy utee Afrique, waaye bu ñu paree bay investir dañuy génnaat Afrique. Mu ne bu ñu demee ba am alal ba toog ba seen famille yi aisé wu, suñuy jënd dara dañuy génn dem jënd ci Dubaï, dégg nga. Nee na suñuy commandé dañuy génn Afrique dem commandé ji Chine. Mu ne suñuy vacances yi dañuy génnaat Afrique dem vacances yi si feneen. Nee na suñu jëree seeni doom dañ leen di yóbbu Europe ak Amérique ba Canada ñu jàngi fa. Mu ne ñoom ñépp nag ku ci dee ñu suuli ji la Afrique, comme Afrique du bàmmeel. Mu ne kon Afrique bàmmeel kese la. Mu ne moo tax Afrique bàmmeel la, moo tax Afrique mënuñoo avancer parce que bàmmeel du développé. Xanaa yow mal xiyaam ëllëg. Nga gis ne lii bu fekkee ne moom moo ñu sori di ñu jàngatal suñu réew mi, léegi nañ ko wax ne alhamdulillah ba tey laalaguñu ñun, parce que ahlu dunya lay laal fi ayaami dunya, moo tax ñoom la lii dal, waaye ahlullahi fi ayaamillaahi. Ñun fii lañ ñu defaree, li ñu am fii lañ ko jëlee, fii lañ koy delloo, fii la ñuy dekkiwaat ëllëg. Amul benn sëriñ, amul benn suufi boo xamante ne dana jël alal génne ko ci réewam, amul. Amul benn sëriñ, benn suufi boo xamante ne dana sàcc alal dénkaane ko ci biti. Amul benn suufi boo xamante ne ci sëriñ ci ñu xam, ci kilifa ñu am, danañu jël seen, danañu valoriser feneen fudul fi leen Yàlla jox. Danañu jël yeneen nationalité, amul. Danañu jël seen doom bi yebal leen ci biti, bàyyi ba muy yebal doomam yi ci biti sax daf ne dem leen ngeen jàng, soo leen jàngee ba pare indi leen xam-xam, indil ko seen réew, seen der bu ñuul, indil ko seen diine, njëkk leen jëriñ seen diine, seen der.